Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Tabaaraka ismu rabbika zul jalaali wal ikraam. Mu ne loolu Alxuraan. Tabaaraka ismu rabbika zul jalaali wal ikraam. Mu ne woowu li tur du taganaaw mukk. Moo tax ni mu ko ñaanee, mu ñaanee ko ko ci. Ni mu ko dooree tagg. Ca alam butoon la. Ca la ko dooree tagg. Mu ngi dooree nabiyuna ahmaduna. Dellu waxaat nabiyuna. Dellu waxaat ahmaduna. Mu ne loolu yéeli yëpp ca alamu butoon la. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal gam ko màggal bi mu ko bindee. Mu ne bi mu ko bindee ci hijaabu butoon. Hamdu gim ko njëkk a def. Hamdu goog le kenn du ko ca fekk. Ndax boobu rek moom rek moo fi nekk ku de wax hamdu. Keneen amul. Mu ne xam-xam ba nga xam ne xam na ko ca waxtu woowule, kenn du ko ca fekk. Mu boom bu mu wëlbati ko ne ko ci Alquran ne ko: maa kunta tadri mal kitaab wal iman, walakin jaalnaahu nooran. Ñu fob leer sotti ko ci sa xol. Ci arab yi ci nga juddu. Ay jaahil lañ. Xamuñ luy yonent, xamuñ leneen. Mu ne bokkul jëlale de, bokkul jëlale de. Boobale lañ ko ba xamal. Benn yonent xamu ko. Benn malaayika xamu ko. Ak cër boo mën a xam. Loo fekkee wul waxuñ la ko. Mu ne doo xam ne. Loolee tax mu ne wax wasul jalaali wal ikraami. Yuhammiduhu. Moo ko njëkk a sant. Dellu ne ko yumajjiduhu. Dellu ne ko yukabbiruhu. Mu ne takbiir moo ko njëkk a def. Mu ne ñaari yumajjiduhu nga ko ak yuhammiduhu benn yoon ak yukabbiruhu. Wala yaar, yële yaar nabiyuna la wax. Wala ahmaduna. Mu ne turu Ahmadu bi wa xóot la, la xóot la. Mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko ca fekk. Diggante moom Yàlla, moom rek moo ko xam. Moom la ko Jawharatul Kamal di taggee. Ne ko kanzul mutalsam. Mu ne soo koy sikkar, boo amee juróom-ñaari yoon, fu roxum gi mën a ne, dana la fekk. Fu roxum gi mën a ne, dana la fekk. Ànd ak ñeenti xalifaam yi. Mu ne loolu du ñàkk mukk. Foo mën a ne. Moo tax ñu bëgg ngay nekk ci place bu yaa. Bi mu ne sul jalaali, bi mu commencé bëgg a ñaan, yaar la wax, yaar la wax. Fa ko xoo, yaa sal jalaali. Fa ko xoo. Yow borom ak màgg. Wal ikraami, de borom ak teddaangi. Mu ne doole tur du tardé mukk abadan. Boo doon ñaan bu junne at te waxu la ko, mën naa yàgg. Waaye boobu boo koy wax, li nga bëgg nga gis ko. Li nga bëgg nga gis ko. Mu ne gis la, mu ne ko ayaa siqati. Yow suma dëgër laay. Soxla ma lenn. Ariniyal Mustafa. Mustafa laa bëgg gis. Gis ko ci xaalamu Mustafa ak gis ko ci xaalamu Mujtaba. Mu ne bokkut. Mu ne bokkut. Mustafa xaalamu ruuxu la. Mujtaba xaalamu diini. Moom Muntaxa benn la, xaalamu diini la. Mu ne Muntaxa li maslaati diinan wa maslaatan. Mu ne tur yooyu li yëpp fa ñu ko firi. Mu ne li tax mu de def ni le fa bëgg ñu xam lasmaul husna bi mu dem. Mu ne du moo wàccee lasmaul husna. Walillahi asmaul husna. Mu ngi ci Alquran la rot. 90 tur yeeg juróom-ñeent yëpp a ngi ci. Yàlla dogal na nag moom faydu bi mu ci am. Minal awali ca lawliyaaw yi njëkk ba ci mujj yi. Kenn ku ci xam faydu ba tollu noonu la amul.
Mu ne fu mu neex ni nag mu wax. Ku ko wax it ku la bëgg a kontoor na nga ne leen yow mi may kontoor indil fa aati bii. Waaw, indil la mel ni li mu indi rek ñu xool li Alxuraan di wax faati bii indil yow it indil. Bañ ne seen bokkaale yi mën nañoo wàcce Alxuraan. Mu ne xoolal seen bokkaale yi faati bii in kuntum saadiqiin. Bu fekkee li ngeen di wax dëgg la, xooleen leen ñu indi. Mu ne waaye ke indi lasmaul husna ba mel ni bile ni mu ko defee, mu ne keneen du ko def. Mu ne loolu lu wéy la de, Yàllaa ko may de. Mu ne fatul akbar bi ma amee moo set saafiyatan, takku dara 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 dara, takku dara. Mu ne xam naa diggante moom Rasulullah wala mu ne luñ ko sédd moom kenn, waaye fatu ku ko jot tax mu ne Cheikh Kabir bu lay dimbale gaawu laa gis yonent bi, mën ngaa yàqule, mën ngaa yàqule. Moom nag mu am fatul akbar, sëriñam newu ndax bàyyi ma di sëriñam. Kon diggante moom Rasulullah rek kenn xamut ci moom dara. Lu nit bëri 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 pexe, doom ak taalibe bu mag xamut ci sëñ Omar Ndaw dara. Lu dul boo ci bëgg a nopp nga Omar la tudd daal sant Ndaw, waaye baatinam kenn xamut, kenn mënu koo xam. Kooku la Yàllaa ko dimbale de, Yàllaa ko dimbale de. Mu ne kum wéetat yaag moom rek yéen ñaar, li ma wax ci alamu rabbi ngeen wax ci alamu rabbi, alamu Rasulullah dana la gërëmal de, ndax lam ca xam doo ko xam. Te Yàlla tur yi mu tudd nga xam ni turu baatin la, ni mu ko xamee ak turu Moustapha tudd ci turu baatin, comme ko waxut doo ko xam. Mu ne kooku la xam na de, mu ne xam na de. Mu ne koo le kum dimbale war ngaa sant Yàlla de, war ngaa sant Yàlla de. Mu ne ñun nag fañ fee nekk mën nañ fee jéem a nekk ñu ñaanal ko, ñu ne tëdd ko jóg de ko dimbali ko, waaye lim leen bàyyee bu mu pàccet de, bu leen jàngoro bës boo wax loolu leen lu ñu war a wax. Mu ne loolu bu mu am de, xat na du yàgg nag ba làmmiñam wi de génnee ci lam doon nëbb, luñ ca xam lam ca xam mu wax ko. Mu ne làmmiñam moom du def loolu de abadan, du ko def abadan. Mu ne wii de moom garanti ne moom làmmiñ wi moom du ko def. Moom Seydi El Hadji Omar moo garanti ne làmmiñam wi moom du def loolu de. Mu ne jox na ko, defar na ko, waaye tëj na ko de. Mu ne jox na ko de, defar na ko de, waaye tëj na ko de. Mu ne su doon jógoon fi ne it gannaaw ci jaww ji, lu mu koy jëriñ? Dara du ko ko jëriñ. Mu ne loolu du tagg wa rafet ci moom, ndax loolu picc, waaw, picc yaa koy def. Mu ne loolu du tagg wa rafet ci moom, ndax loolu picc yaa koy def. Mu ne yooyu daa am solo, xam na la gën a am solo loolu. Li gën a am solo mooy sa tànk bi teg ko ci sunna si yonent bi te doo ko ci teg. Mu ne loolu lay am solo de, waaye yeneen yi amul solo de. Xam ne xam na moo jëriñu lu jar tagg nit. Mu ne new ci boo ko taggee tey suba dana defee defin woo xam ne da nga ŋàññi moo cay topp, ŋàññi moo cay topp. Mu ne moom ko Yàlla na Yàlla dimbali ñu may ñu maarifatu billaahi nga xam ne moo di nihaayatul amal. Lu nit demee wet soo xasee xam Yàlla loolu la jaam. Yàlla ngeen xam Yàlla, Yàlla ngeen xam Yàlla, xam gu mat sëkk, xam goo xam ne réer du ko féetee gannaaw. Loolu la Yàlla na am de, Yàlla na am de, Yàlla Yàlla dimbali ñu. Ñi nga xam ne fañ daan xam Yàlla ci ñi sa ña jàkk ak ñi mujj, Yàlla nañ ci bokk de. Waaye nañ am nag mu ne xam Yàlla baax na, waaye xamit baax na de, xamit baax na de. Mu ne saaba yi am na ñoo xam ne fañ xawoon a lot buñ dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saaba ahlu dusoori rujoor rujoora ujoora ñi nga xam ne fañ am alal ñoom de jël nañ yool yi, ñun ñaamu dar nañ ñu jéggi.
Mu ne la yéen da ngeen am de. Yéen da ngeen am de. Mu ne ko waaw, mu ne leen da ngeen am de. Mu ne moom koy sant Yàlla rek de. Mu ne nañ leen doole ñaanal rek de. Nañ leen dolli di ñaanal de. Nañ leen dolli ñaan de. Buñ ne saako bi de li ci ne, bu ko attan xenul, nga di jéem a xenu, mënoo ko xenu. Jéem, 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 mënu la. Fa ngay woon nit ñi ne leen dimbali leen ma de, ngeen xen ma. Mu ne loolu lañ soxla de. Mu ne nit fay toll foo xam ne xen fay të, dem fay të. Li ngay attan dootoo ko attan. Te ki la ko teg du la ko ñàkk a teg. Ki la ko teg du la ko ñàkk a teg. Mu ne fa daan wax ne, fa daan toog ci biir nit ñi, yoor yoor ba une heure, mu jóg ne mu noppalu. Mu ne loolu la daan wax. Mu ne loo xam foo koy tàllal ne la yëkkati ko, nga dimbale ko, mu jóg taxaw. Bu duggee ci néeg bi, nii lay tëddee, tàllal yaari loxoom yi. Mu ne foofule, fa la jàmm dëgg ji. Ndax xaalamul arwaax yëpp dañ ko fekk ci néeg. Xaalamul arwaax yëpp dañ ko fekk ci néeg. Mu ne ndax ñooñu ni ñoo def? Ndax moo di kilifa gi de. Lépp ci moom lay teer. Yàlla ku nekk xalifaam da nga xoj. Ndax Yàlla moom du xoj. Ndax nekkul mbindeef. Waaye ki nekk xalifaam da nga xoj. Daan na wax ne bu tëddee ci néeg bi dafay noppal. Feek ba boobu ñoo wax Allah, mu dégg ne nodd gi jóg jàpp, du am jàmm. Salaamaaleykum, salaamaaleykum rek. Ñii da wax seen soxla, ñii da wax leneen. Ñi ci kaw ak ñi ci suuf. Mu ne Yàlla buur la de sëñ. Lu ko neex def de. Mu ne du fi la ne ci biir nit ñi rek. Boo dajeeg moom nit la rek. Mu ne nit la it. Ndax mënta romb nit. Mu ne waaye nit moo gën ci lu Yàlla bind. Ulaayika hum xayrul bariyat. Nit a ci gën de. Ulaayika hum sharrul bariyat. Moo ci gën a bon. Mu ne Yàlla yaari yoon la ko tagg. Inna allazina kafaru min ahlil kitab wal musrikin fi naari jahannama. Ulaayika hum sharrul bariyat. Inna allazina amanu wa amilu salihat xaalidina fiha abadan. Ulaayika hum xayrul bariyat. Jazaahum inda rabbihim. Mu ne loolu lay tax nit, buñ ne nit ki du nit, taguñ ko de. Mu ne ki gën ci nit ñi nit la. Ki gën ci li Yàlla bind nit la. Nit la. Mu ne kooku li nit la. Mu ne bi ñooy werante Abi Xaas Ali, Hamid Xasaali wax ne Rasulullahi Jibril la ko gën a xam. Aarif yi ne njëkkalante nañ ko de. Mu ne kooku la wax loolu nag ci aarif yi la bokk. Ndax xutbu la. Te xutbu du ñàkk xam. Fokk mu xam ca njëkk, xam ca mujj. Fokk mu xamal ko asaliyu. Asaliyu mënu koo ñàkk xam. Yàlla kenn mënu koo wutu te xamula ko. Kon noo ko wutoo? Mu ne kooku la wax loolu ci laqataa bi ci la bokk. Waaye fa nekk borom sharia, borom xam-xamu sharia. Fay jëfandikoo xam-xamu sharia. Loolu lay tax mu wax loolu le. Du réeree ko de. Du réeree maqaamam it. Waaye ña ko jaay wuta wax dara, ëppuñ ko xam-xam de. Gënuñ koo jub, gënuñ koo jege Rasulullah. Ndax laqataab la ni ñoom. Mu ne da baax nga xam ne moo ko ci gënoon a kii. Da baax jàngut. Sëbbi isma ca la yam. Waaye li ko Yàlla may, may ko kenn. Kusoo faatam bi, ña njëkk ak ña mujj ko ko ci am amul. Loolu lay tax da baax jàmbaar. Bu ko taalibeem bi laajee Ahmad Mubarak, mu ne ci laqataa bi la bokk. Te taalibeem da baax la. Mu ne ko laaj, ne ko loolu la Abi Hamid wax, yow loo ci xam? Mu ne ko da baax ne ko demeewul noonu de. Law haasa Seydina Jibril mi'atu alfi aamin fi mi'ati alfi aamin ila ma la nihayata la ma balaga rubu'an min mahrifati rasulillahi. Mu ne loolu la ko da baax wax de.
Ndax maarifatu Rasulullahi, mu ne loolu nit mënu koo jot. Loo fekkee te xamaluñ la ko, bañ koy xam ne newu la fa, bañ koo xamal borom newu la fa, te moom ba mu koy xam, moo ki koy xamal ñoom ñaar rek la, ñoom ñaar rek la. Mu leneen la xamasaani la. Mu ne xamasaani kenn fekkee wul ko ku dul Yàlla ak yonent bi mu bind. Ne Yàlla xamaa la wala xamasaani mooy yonent bi lim njëkk a feeñal ci hijaabu bu doon loolu le moo de yonent bi. Loolu la xam-xam ba ca ne ku koy xam. Mu ne Jibril mënu koo xam. Moo tax mu ne ko maa balaxa rubu'an min maarifati rasulillahi. Wa kaana al habibu maa habibi laa Jibril wala xayruhu. Yonent bi nekk na ànd ak boromam soppeem bi, mu xamal ko lim ko xamal, te boobu la Jibril xamul, ku dul Jibril it xamul. Boobu Jibril xamul, ku dul Jibril xamul. Mu ne bàyyam fa daan wax ne Jibril fañ ko bind li xidmati jasadi, ndeg mu garde jëmmi yonent bi, mu de ko wattu. Waaye li mooy wattu mooy jëmm ji nga xam ne saatu turaab la, nga xam ne ci ban lañ ko bind. Loolu la Jibril de wattu. Waaye Jibril jotiwul roowu ko, xamut ca dara ba de ko garde. Mu ne loolu la daan wax. Mu ne Seydi El Hadji Omar loolu la daan wax. Mu ne loolu la daan wax de. Mu ne déglu la bi mu ko bëgg a génne ci Laylatul Israa. Biñ dikkee ba ci Jibril, déem gi, Jibril daf ko ne: wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum wa innaa la nahnu saafuuna wa innaa la nahnu musabbihuun. Ñun de fii lañ ne de sabal de tasbih ne wangañ tëdd tëdd moom Jibril ci gàngunaayam. Yonent bi téye ko ne ko: yow ko may bayee? Mu ne ko man fii laa mën a yem de, xamatuma feneen de, jeexal naa ci de, waaw, jeexal naa ci de. Ñu rokkos ko nag ay leer yoo xam ne dana mën a xotti hijaab yi liñ bëri bëri, 70,000 ci hijaab. Hijaab bu nekk talaayam doxab 500 at la. Hijaab bu nekk diggante moom morom dañ ko sol ay malaayika, ñee ngi laa ilaaha illallah, ñee ngi naan subhaanallahi, ñee ngi naan allahu akbar, ñee ngi rukkoo, ñee ngi sujjoot. Am na ñoo xam ne bañ rukkoohee ba léegi, bañ leen bindee ba tey, ñu ngi sujjoot te duñ si, ñu ngi sujjoot siggiwuñ. Am na ñoo xam ne ñu ngi rukkoo siggiwuñ. Am na ñoo xam ne niñ def ni le laa ilaaha illallah la ñu wax nañ laa, waaye illallah daa guñ mën a guñ caa wax, mën a guñ caa àgg. Keroog buñ ko waxee, buñ xàggee rek xam na tax te ñu ngi toog. Mu ne fi boobale loolu moo fees boobale. Mu ne Yàlla kenn xam. Mu ne loolu xéeme na de. Ku toog laa ilaaha illallah, seetal nim la yombee yow. Moom fi mu toog laa ilaaha illallah mu àgg moo ko tax. Buy xegg xam na tas, buy xàgg xam na tas. Mu ne kon nañu dimbale bu mu gaaw a àgg. Mu ne Yàlla rek ay buur sëñ. Mu ne tey àjjuma la, ñu tàllal mu ñaan. Mu ne Yàlla nañ ko bokk julli déwén de, te déwén gën a ñu ren. Faatiha ak ñetti salaatul faatiha, ñu ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool, moom ak ay bokkam, te yàgg te am jàmm, yàgg fi te ànd ak jàmm.